Rufisque, muy docteur Oumar Cissé, taxaw na wax li ma président Macky Sall def muy antidémocratique. D'abord affaire Khalifa la jëkk a wax ni lu mel nii def nañ ko Khalifa ba tey. Daal dee ni tey suñu indee ay texte bëgg a réhabiliter Khalifa, qui peut le plus peut le moins, nañ ci boole Ousmane Sonko. Waa Bennoo dañ ni bërit, waa Taxawu jóg topp ca, ñu bàyyi waa Yewwi ñu toog. Yàlla bi nga xam ne moo xiir Birame Souleye ba léegi xaw ma kan la. Birame Souleye yéeg ci bureau président, fekk fa président groupe parlementaire bu Bennoo, fekk fa président groupe parlementaire bu Wallu, fekk fa koo xam ne mën nañ ni moo représenté Taxaw, muy Abba. Looloo mën a tee ñu ne Yewwi fekke wuñ ko, luñ doon def kenn xamu ko. Mu daal ni jëmm dugg si, parce que góor fit dugg si ni leen: "Qu'est-ce qui se passe ici?" Ñu ne réunion de groupe lañ doon def. Mu ne ko du réunion de groupe, parce que man maay président wu sunu groupe te man tooguma. Gis nga Pape Ngagne, waxtu woo xamee ni sa tubéy yu xarit fekk nga ko ci sa noon, da ngay moytu, surtout koo xam ne fu mu toll mu ngi lay gasal. Man yaakaar naa ne li ñu jot a waxante Assemblée nationale doy na sëkk. Keroog bi nga xamee ni entre les deux procès, man ñaari procès yi, man la ma nekkoon laa doon revendiquer, la ma nekkoon 2021 laa doon dëggal. Moo tax ma def sama conférence de presse résidence Mamoun. Ñu taxawu ko, luñ may yàkkul ñaari xale yooyu di Abba ak Barthélémy dañ ko fàtte. Dégg nga, dañ ko fàtte ndax rek Ousmane Sonko mooy champion. Waaw, Ousmane Sonko wutal ñu 80 députés du champion. Ousmane Sonko, ku bëgg a dem sa dëkk, boo bëggee gagné da nga naan Ousmane Sonko da ñëw, kon du champion. Ñu ne lu tax bay tudd Ousmane Sonko champion?
D'accord.
Alors que champion bi ne xale wu ma ko, lu ñu jëf la ci biir Yewwi.
D'accord.
Ak taxawaay.
Mais xam nga ni yaa leen provoqué aussi, xam nga ni yaa leen provoqué.
Ah, loolu Provocation la.
Si. Provocation la, parce que ñoom dañu jiitu Ousmane Sonko ci politique, am ci taxawaay bu am solo.
Ah, ñun ñëpp ko Ñun ñëpp ko jiitu.
Ca Parti socialiste ba ci taxaw. Non, loolu laa lay wax.
Ñun ñëpp ko jiitu ci politique.
Mais kon loolu provocation la.
Mais lu Yàlla maye.
Mais xam nga ni Mais xam nga ni Mais xam nga ni provocation la.
Yàllaa ko maye. Wax nga ma ko léegi. Mais wax nga ma ko léegi léegi bi nga may wax ni ma sa parti yamul dayoo ak Pastef, ma nangu ko. Mais maa jiitu Ousmane Sonko. Dafa am benn kilifa boo xam ne Yàlla dafa dogal mosoon ma séqoon ak moom waxtaan, waxtaanu jàmm, ndax waxtaan boo xam ne cantante la ak ngërëm. Mu woo ma di ma sant, di ma gërëm, di ma ñaanal Yàlla. Man ko gis nga 2005 boobu nga ma wooyee di ma sant, booba ministre laa. Ma ni ko te boobu damaa politique ba nekk ministre. Boobu Ousmane Sonko commencé gul politique. Sëriñ bi mu ne maa man ko tey mu raw ñu ci politique. Moo tax comme yow jàng alxuraan, xamal ni Yàlla mooy maye, te ñun ñëpp nañu nangu loolu. Loolu bu dee provoqué, sama bopp laa njëkk a provoqué. Xanaa yow yaay kon mooy Chérif Dia bi nga xam ne dafa daje ak Ousmane Sonko aéroport Ziguinchor, ni ko yaa jël sunu yaay. Dégg nga, kon bu boobaa moom itam na ko nañ ko tàppaas ci loolu. Mais en réalité mënul nekk provocation, parce que dëgg gi lañ wax. Kon yaakaar naa ne yooyu antécédent yooyu, waxuma la sax ci su diggante Yewwi, waxuma la conférence des leaders, mais la jot a xew assemblée, di jël ay wax di ko àndandoog ñooñu nga xam ne assemblée balay kenn di teeral ci Ousmane Sonko lay teerale, balay kenn di wax Ousmane Sonko ngay ak ministre bu mën a ñëw. Bu doon ministre buy doxantu sax, il faut ñu indi turu Ousmane Sonko ca assemblée ba. Kooka ku ca ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla, ànd bi dootul neex, te ànd dagan na, tàggoo dagan na.
D'accord. Alors soxna Aïda, radiation bi nga xam ni annulé nañ ko, muy wàllu yoon, nga xam ni tey dañ ko war a delloo ci liste électorale yi, moom Ousmane Sonko. Ay liste parrainage am ñu jox ko. Su ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom la mandataire am wax. Ndax loolu itam xeex la bu ñuy bàyyee, bu ngeen di bàyyee mandataire bi, bàyyee ko waa PASTEF, yéen waa Yewwi?
Déedéet, ndax boo gisee communiqué yi ñu def pour dénoncer, wax naa la ne la ñun.
Man loolu laay bañ a.
Communiqué ngay bañ a dégg.
Non, mais
Léegi papa nga digal ma.
Non mais.
Papa nga digal ma.
Non, waxuma digal.
Digal ma, non, digal ma, man yaayu Ousmane Sonko, lan laa war a def pour loolu dañ? Soo ma ko digalee rek ma def ko.
Non, xam nga man du ma nekk di la digal.
Ah kay.
Mais politique nga, yàgg nga ci, xam nga ni ngay xeexee. Du man maa lay wax lii nga war a def wala lële. Mais doo toog rek naan ma communiqué la ñu def, communiqué la ñu def.
Dénoncé.
Mais est-ce que Non, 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 non.
Ci réew mi la ñu bokk. Ci réew mi la ñu bokk. Seeti nañ les partenaires au développement. Seeti nañ ñi nga xam ni, parce que nag gis nga Sénégal gii dafa am yoon yoo xam ne dafa am ay indicateurs yoo xam ne Moustapha Ba moom la soxla Rassurer ñi nga xam ne ñoom lay séqanteel ci wàllu xaalis. Investisseurs yi soxla ko. Gis nga indicateurs yi nga xam ne moom la ñu soxla, dañu soxla ku rassurer ñi nga xam ne ñooy séq ak Sénégal, di séq ak Sénégal investissement, di séq ak Sénégal mu soxla ak dal ci réew mi. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi dañoo soxla réew mi dal. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi dañoo soxla réew mi dal. Kon ñooñu suñu demee ci ñoom ne leen liy raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du baax. Suñu waxee ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko def ci réew mi, ni leen wax leen ak kii, ndax ñooñu waxtu wu ñuy jël seen alal di ko teg ci réew mi am nañ droit lang ci conditionnalité. Conditionnalité yooyu te ñog sa waay mu ñoom dong la gëm. Kon ñooñu dinañ wax ak ñoom te wax nañoo ak ñoom, dinañ wax ak chancellerie yi te wax nañoo ak ñoom. Ñun tooguñu, taxawuñu.